Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Papa Boy Djiné nga noonu, gaa yi nga ko wër, Aliou di ko taxal ngemb li moom Papa Boy Djiné. Maa ngi seen waa écurie Waalo, ñoom caat bu Waalo. Xoola Baye Ma Ndiaye, nee naa la lii mooy accompagnant ñi la àndal préparé ba tey ñu àgg ci bis ba. Moom Papa Boy Djiné moo nga noonu, ña ngi ko taxaw ba tey. Maa ngi seen coach suroon caat bu Waalo, daa mel mi ngi soulagé wu de. Kaay caat, caat moo nga noonu. Caat, daa mel sa xel dal na de.
Ah, gisoo nu may nee sama kaas café.
Waaw, yaa ngi naan café de.
Premier résultat bi leer na.
Waaw, Gunaas am na benn.
Waaw, ñoo ko préparé ndoo, moo tax xel dal na. Bii rek laa doon tiit te bii leer na naa lu des garaaw.
Tey nan ngeen ñëwee Papa Boy Djiné Jokkel?
Bàyyi.
Majji majji.
Bàyyil jinne ji ngir Yàlla.
Damay majji majji.
Jinne ji, jinne Ko ñun ñooy doog am premier combat, majji majji gi premier combat ngi fi.
ji dee na.
Le passé, c'est le passé. Gouvernement bu bees. Victoire bu bees. Daan jël bu bees.
Tur bu bees.
Tur bu bees. Fet ko fet bu bees, xaa leer na.
Leer na nañ.
Waaw.
Tey la moo war Papa?
Lan moo non entraîné na, respecté na ko, luñ ko teg yëpp tegoo na ko. Kon Yàlla moo des tam, maa yaakaar Yàlla dinañu may ndam incha Allah. Nu ma yeewoo, gëm naa ne suñu borom dinañu may ndam.
Yeewu nga xel mu dal daal.
Non, bu dala dal.
Mais muy bëree ko jiitu ci làmb, loolu tam yéen a ngi koy soor.
Non, du fi sport jox ko sport jox cër la tudd. Waaw, sport moo tudd loo xam ne boo ma joxee cër yaa moom la tudd. Te jox na ko cër, combat bi voyage na si, ñëwaat na, daj ay coono, contact na ba luñ bëgg gis ko. Kon suñu xel dal na, Yàlla des te Yàlla gëm naa ne Yàlla dina ànd ak ñun incha Allah.
Macha Allah. Dimanche bi bu passé yéenay ñëwaat Alioune Seye 2 Quench Boy.
Lépp si examen bi la rek. Écurie Waalo dañoo am ñaari combat yoo xam ne waruñu see ñàkk benn, muy bu tay bi ak bu dimanche.
Bu tay bi ak bu dimanche.
Waaw.
Mais démb dama gis Quench bu ñeme Alioune Seye 2.
Waaw, looloo ma neex nag.
Waaw, ñeme googu.
Waaw.
Da ngaa bëgg mu ñeme ko.
Dafa dijj, yaakaar na am na doole, waaye fer la fi fekk.
Fer woowu koŋ.
Nee ko fer mooy yendu kër.
Mais Alioune Seye 2 bataille xaw ma, bataille psychologique la xaw ma. Mais nee na ko xeex siwu ma, damaa bëre si.
Alioune Seye day bëre see Quench.
Xeex siwul.
Alioune Seye c'est il est l'heure moo dewaat bëre bi. Dañuy bëre see Quench daan ko jël bu rëy. Waaw.
Ci loo nekk?
Man damaa nam Alioune Seye bu jaar si ay fala. Te poids bi mu yor poids.
Alioune Seye yu mbapat. Alioune Seye yu mbapat.
Jargandol ak waa ji. Dóor ko tànk ñin ko wóyee la ko.
Kontaan nga ak moom, kontaan nga ak moom.
Aliou loolu.
Loo gis?
Sama xel dal na. Wallahi sama xel dal na. Billahi wallahi sama xel dal na.
Macha Allah. Mais caat ci lu mu ne?
Maa ngi nii nekk sama ruq, nekk sama wàccaay.
Lan la, promoteur yi la, adversaire yi la, wala yaay taamu?
Moo ma jaaxal. Soq mi amul adversaire. Non, non, mais sax ñu bëre.
Caat yow la moo tax lu yomb waxoo ci dara?
Soq baax na, baax na, maa ngi moom ñooy am rek.
Ah.
Baax na, kuñ ci daan nga bàyyi neew rek.
Pare nga pour soq?
Pare naa pour soq.
C'est que da nga bëgg lu metti, man loolu dafa ma yéem ci yow.
Jackson moo ko daan.
Waaw.
Pare naa pour soq. Man vool doo daan ma, mën naa bëre ak moom lu muy bañ.
Da nga bëgg a génn Pikine dugaat Pikine.
Pikine laa bëgg a dugaat soq.
Moo mu génn Géejawaay dugaat Géejawaay.
Si soq laa bëgg a dugaat comme noonu.
Wax ko mu ngi lay
Bor soq. Man caat bu wàlla bor ma waa Pikine amee yaa ma koy fay, jox ma ko. Waaw.
Kontaan na.
Mais maa ngi sant Omar Sané directeur. Sunu xarit, sunu wóolare. Ñun duñu ànd ak ngóor nga bàyyi ñu kii de. Omar Sané directeur, man caat bu wàlla buy neex maa ngi si yow, buy naqari maa ngi si yow. Waaw, di la sant bu baax a baax a baax ak Mbaye Gueye. Di sant grand Andaw Ndiaye bu baax a baax ak Fouta Kosom. Maa ngi leen di sant bu baax a baax ak sama grand Pape Faye sa Italie, grand frère. Gëj naa laa dégg, sonn naa lool, dimbali ma geesu ma, sonn naa lool sama grand sa Italie.
Kontaan nañ ci yow.
Maa ngi lay fay, Baol TV.
Tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, mais sant Yàlla bu baax. Di jul si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di sant suma ñaari waajur. Di sant suñu sëriñ, sëñ Babacar Sy. Di ñaan ñi demoon ziar général yëpp, suñu borom dafa leen jàmm. Lépp lu ñu fa ñaan ñu tur ko askanu Sénégal. Ñi dem ñëpp dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Tey ñun dañoo waroon dem. Ay taalibe Cheikh la, amuñu lu sëñ Babacar. Mais tey bu demee nii nu mu demee la. Mais suñu xel yëpp ñu ngi teewoon. Mais sant Yàlla, dama lay wax booy bi combat la boo xam ne coono fi daj gëj na ko def ci entraînement.
Moom Papa.
Billaahi walaay talay. Papa, combat bi laay gis mu ñëw entraînement, gis ma benn muy bëre ba timis du yëngu. Kon lamb ji nag, lamb ji loo xam ni du lamb ji muy yàkkam ji, jàmm ji muy toog ci ay tànkam la direeku.
Mais tey adversaire bi ma am mu jiitu ko ci lamb, ëpp ko ay combat.
Waaw, xam nga adversaire bi, lamb loolu ñu naan lamb du maas dabante la. Yàlla moo bañ. Mais comme tey nag ñu ngi ñaan suñu borom nag li Maxime Bergane di wax, ñu ñaan suñu borom Yàlla ànd ak ñun. Waaw, mais yow nag maa ngi gis sa liggéey. Ku yokkul da ngaa wàññi. Te gis naa fi nga yóbbu Bawol, fi nga ko fekkoon, da nga ko fekkoon zéro yóbbu ko 1000. Sa liggéey rafet na. Àdduna nag boo ci nekkee critique mënut a ñàkk. Xam la critique, mais gis na la ngay dem sur le terrain di laaj gars yi, di waxtaan ak ñoom. Mais suñu borom mi am fay, Yàlla Yàlla fay. Ba site bi Bawol, léeg-léeg nga ànd ak Assane Ndiaye dem États-Unis, léeg-léeg nga ànd ak Assane Ndiaye dem France, léeg-léeg nga dem jëli Balla Gaye INSEPS. Da nga war a jëli Balla Gaye INSEPS sax. Assane Ndiaye da nga war a dem INSEPS. Dem jëli Balla Gaye. Yàlla ko Yàlla mottali.
Jaajëf, kontaan nañ coach. Bégg naa la.
Fi la waree.
Tey Géejawaay xew la de.
Waa, gis nga.
Mais duñu gis da ngay sonn ci waa Géejawaay.
Waa.
Digganteeg boy.
Xam nga man sport moo ma ñor, te booy yi dañ maa xaw a jox cër. Te ku la jox cër rek daanaka da lay xaw a sonal quoi. Lu muy def lu nekk woo la. Nga def ci sa participation, def sa ñax. Kon bu amee bis bul sonn, man xaaruma ko ma woo, xaaruma dara. Parce que damay jàpp ne su ma leen defalee sama bopp laa defal. Moo tax à chaque fois que jëfee xaaruma ko ma woo. Boo ma wooyee damay ñëw, boo ma woo lu may ñëw, soxla ma dërëm. Li may am maa koy liggéeyal sama bopp. Ndax maa ngi ci ministère boo xamante ni maa ngi fay sant Yàlla di fa am ak suut, te sport laa bëgg. Kon nag war na ma ñëw jàppale leen. Voilà.
Mais tey Papa Boy Djiné génn wala Madji Madji numéro 2 di bëreeg Jokkel, combat bi nekk combat yërmande seen diggante ñoom ñaar. Tey lan lañ mën a xaar ci Géejawaay?
Waaw, mu entraîné, ndax làmb entraîné la. D'abord ba pare am confiance, ba pare dal, ba pare di jël ay initiative ci biir bëre. Tey Papa bu bëggee daan Jokkel day jël ay initiative, jël li passé, xam ni bis yooyu mënatul ñëwaat, nga jël ko teg ko fële. Fas yéene wan ni tey maa ngi doog a commencé làmb tey. Su ko defee dina daan te du am coono. Te bu bëggee daan Jokkel, il faut mu xeex ba pare doo ko daan Jokkel.
Il faut mu xeex ak Jokkel.
Il faut mu xeex ak Jokkel ba juumloo ko doog koo daan.
Su ma la déggee mooy Papa moo war a diriger tey Jokkel.
Dégg nga, c'est pas parce que Papa moo war def lépp. Déedéet, parce que bëri ñaar moo koy def. Ndax mën ngaa song nit ki mu dem taxaw fële, nga song ko par erreur mu daan la, te fekk yaa ko war a daan. Day ñëw ak xel, ñëw ak consigne, ñëw ak entraînement, li mu liggéey ci entraînement ñu appliqué ko. Warta sóoraale dara, warta sóoraale dama fi mu fiy jógee damaa daan wala dara. Déedéet, na jël lépp teg ko fële. Xam ni lamb jooju weesu na te mënut a ñëwaat. Lamb tey ji laa jëm a corriger li nga xamante ni moo jàll. Lu mën a xew, dañoo jàpp ne Papa dañu ko war a yëkkati loxoom. Na xel na dalal xelam ci loolu. Mais confiance bi may gis mu koy dégager mi ngi ci biir combat bi.
Mais état de forme bi noo ko gisee doy na la?
Non, ça va, très sincèrement parler, ndax Papa musu ma koo gis mu daj coono yi mel nii. Mënoon naa tukki dem yoonam. Mënoon naa seeti leneen ndax am na possibilité yooyu. Mais dafa bëgg làmb. Li mu mbapat yow am nga loo ci xam, man am na lu ma ci xam. Kon am na loo xamante lu bëri wane ko moo tax loolu la bëgg a wane balaa muy dem. Te bu soobee Yàlla dina ko wane.
Macha Allah, rendez-vous ci kanam.
Jaajëfati.
Ma nga noonu booy. Xale baa ngi nii. Papa Boy Djiné nga noonu. Wala Madji Madji numéro 2 ma nga ànd ak Madji Madji numéro 1. Ma ngay wax ak waa CNG, xoolal xale bi. Woo pop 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 pop. Mi ngi noonu. Madji Madji numéro 2. Ma nga noonu di doxantu. Xoolal xale bi. Madji Madji numéro 2. Woo pop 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 pop. Non, kenn du wax ndax pare naam parewul de. Kenn du wax ndax pare naam parewul. Kaay. Alioune Seye Junior ma nga noonu def blouson bu vert. Ay saan ndeysaan ma nga noonu. Junior, ziar naa la de.
Loolu ziar wér a wér.
Ci loo ne?
Tawfeex rek.
Tey nan ngeen ñëwee?
Jàmm rek ak ndam. Bu sedd guy, incha Allah rabbi.
Mais mu mel ni tey combat bi ñor na écurie Waalo.
Ñor nañu trop, boo ñu gisee ñu ñëwee nga xam ne combat bi ñor nañu.
Tey muy bëre ku ko jiitu ci làmb.
Amul benn problème, tey moo war a daan tey, tey, tey day daan incha Allah. Waaw.
Tey bu weesee sa tooma ma war a ñëw dimanche.
Incha Allah rabi, ñu ngi koy waaj bu baax. Ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Xale bi ñeme na ko de.
Te incha Allah rafet na si njort ni Papa Boy Djiné day daan tey dimanche bi cooba Alioune Seye daan incha Allah rabi. Waaw.
Mais xale bi ñeme na Alioune Seye 2.
Waaw, mais c'est normal. Kon champion la, c'est normal. Mais dimanche ngeen di xam ne Alioune dimanche xeexkat bi day toog kër ga de, mbër mi mooy ñëw.
Day bëre si.
Xeexkat bi day toog kër ga, mbër mi mooy ñëw laa la wax.
Waaw, wax na ko démb, gars yi ne bataille psychologique la.
Non non, xeexkat bi day toog kër ga. Mbër mi mooy ñëw dimanche incha Allah rabi.
Yéen a fas yéene mbapat ak Quench.
Incha Allah rabi, kenn xeexlawul Aline. Waaw. Lan ko xamee woon bëre. Waaw.
Yaa ngi waajal Ibou Afia.
Ñu ngi koy waajal bu baax.
Loolu naa ñëw ñu waxtaan.
Waaw, dinaa waa moom maa lay xaar. Maa lay xaar.
Ayca Assane Thiass. Assane Thiass, siyaar naa la.
Doolu ziar naar, maa lay ziar bu baax a baax.
Tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, tey niñ ñëwee maanaam waaw di ñaanal Yàlla Papa ndam rek.
Tey combat yërmande ngeen di bëre de.
Waaw, tey combat bi waaw combat yërmande la.
Parce que ñaar ñi soxla ñoo daje.
Waaw, ñaar ñi soxla, mais daa mel ni Papa moo gën a soxla nag.
Waaw, fu ngeen teg ni Papa gën a soxla?
Waaw, ndax parce que Papa fu ne nii làmb da koo yaakaar. Gis nga lu topp ci ginnaawam li yëpp, boo xoolee nga xam ne tey Papa tey da nga koy képp ku bëgg Papa rek wala ngay dégg turam rek yaa ngi koy ñaanal ndam. Xam ni tey bis bi tey nekk na bis boo xam ne tey moom soxla na ko, waa Gunaas soxla nañ ko. Waaw, tey képp ku dëkk Gunaas rek xam nga deret sa deret deret Gunaas bi di yëngu. Kon tey war nga ñaanal Papa ndam. Te yaakaar naan Gunaas ñëpp a ngi ci ginnaawam, ñëpp a ngi koy ñaanal. Di ko ñaanal tey bis bi mu nekk ndam lu xam nga boo xamante ni da ciy gis boppam. Ndax ku xool xam ne Papa mën na bëre, Papa ñeme na entraînement, Papa bu tuusee mu neex, xam nga jël ay bolog bii bëri di ko maye, xam nga loolu yombul ci mbër. Kon tey kooku luñ ko war a ñaanal ndam lañ ko war a ñaanal. Kon ñëpp a ngi koy ñaan di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy bu amul benn werante, loolu lañ koy ñaanal.
Dama gis tey Sénégal dañoo am ñeewantal ci xale bi di Papa Boy Djiné. Même tey ba muy génn këram gis nañ rongo ñi bëri tuuru fa. Ñeewantal bi gars yi am ci moom.
Waaw, ñun ñi nekk ak moom sax dañ koy ñeewantal ba ci entraînement yi. Weeru koor gi Tivaouane Peulh la ñuy dem, 4 heures la ñuy dem, te ñun ñëppay woor. Balaa ñu fay génn presque bu ñuy yegg station Touré la ndogu di jot. Lépp rek ngir lan? Yéene ko ndam. Ñun ñëppay ànd ak moom dem ci diini. Ñu ne ñoom Alioune Seye cat xam nga ku lim da ngay juum, gaa yëppay dem. Ngoon gi guddi gi buñ ndogoo duñ sax noppalu. Woowaat ko mu ñëw école ba ñu jàpp ko di ko contact loo ay contact yi métti, bu paree ñu physique loo ko. Lépp rek pour lan? Pour mu am ndam. Kon ñëpp ko ñeewantal, mais di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko ndam. Yàlla mi nga xam te ne moo yor ndam, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, defal ko ndam lu sedd wuy bu amul benn werante.
Gars yi namm nan la de ak say supporters.
Waaw, gars yi namm nañ ma, mais kii bëgg na sama combat sax, ndax ci combat maaji maaji bi lañ ma bëgg a dugal, mais adversaire bu ñu ma xoolal nee na daf maa xam, ndax Gunaas laa dëkk, nee na xam na ma du bëre ak man. Ma ne Ousseyn na ma xoolal keneen. Ah waaw.
Mais xam xam comme nan?
Ah war nañ ko.
Sa wóolare la.
Ah nee na man maa ko ëpp, du bëre ak man. Ma ne Ousseyn ah xoolal ma kon keneen.
Lamb jee ngi bëgg a yàqu de.
Ah lamb moom léegi lamb kay yàqu na. Parce que lamb ji léegi da ngay ñëw fii dañ naa la ki demal nga dajeeg mbër mi fii arène nationale, mu ànd ak ay mbokkam nga ànd ak say mbokk. Ñoom buñ la xoolee bu baaxul buñ ñibbee na combat bi baaxul, te combat bi ñëw na ba pare. Waaw, léegi ma ne ko léegi Ousseyn kon xoolal ma keneen rek.
Pare nga pour ñëpp daal.
Man Wassintor sax laa ko laa ne na ma jox Wassintor.
Waas men borom ñaay cookeer.
Waas waas rek laa bëgg.
Bëgg nga Wassintor.
Dafa daan sama doomu ndey bébé Elton. Waaw, moo tax ma bëgg ko jël nag.
Attan nga biirwem.
Laa ilaa Wassintor. Ah yow naar danga maa fàtt.
Yaay Assane Thiass de.
Waaw, lamb lamb moo tërëti rek. Mais man mbapat di Gunaas Géejawaay bëri naa ku ne, bëri naa ko Assis Pam Mbaye.
Jamonoy wuteng.
Waaw, déggoo ma amul lu ma deful ci mbapat. Mais sant Yàlla rek. Mais Yàlla baax na. Waaw, combat moom xam naa dina sotti.
Kontaan na.
Bu dul kooku sax keneen ku ñëw baax na, mais su ma amoon Wassintor barki Rasulaay jarul sax mu may fay. Man Ousseyn ma joxee Wassintor jarul mu may fay, na ma ko jox rek.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, jeex na, bég naa ci yow. Yow it kenn du yow. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yaag sa waay.
Ayca mi ngi naa la.
Doolu ziar bu wér naar.
Ba ca tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, comme lu ñu daan ñëwee rek, sant Yàlla rek. Tey sant nañ, santaat nañ. Ma ne ko sant nañ, santaat nañ. Waaw, parce que Papa waaj na ni mu war a waajee, def na lu mu war a def lépp. Waaw, lu athlète buy am ndam di def, def na ko. Entraîné na, pare na, Yàlla rek as des. Dañuy tàllal suñu loxo suñu borom may ñu ndam tey. Boo gisee bis bi tey nu mu demee dalak tekk, amul wax, amul werante, amul coow, nga xam ne bu ñu góorgóorloo tuuti Yàlla ànd ak ñun. Waaw.
Macha Allah. Mais tey muy daje ki nga xamante ni mooy Jokkel. Jokkel jiitu ko ci làmb, ëpp ko ay combat. Ñoom ñaar ñëpp gars yi koo ci wax mu ne combat yërmande la. Loolu tey lan lay def ci yéen?
Ñu ne combat
yërmande la.
Ñoom ñaar ñëpp a soxla.
Nañ bàyyi loolu, amul combat yërmande. Le travail qui paye, qui n'est pas travail qui n'est pas paye pas. Affaire yi liggéey la. Waaw, làmb dafa toll foo xamante ne guddi yoo xamante ne day métti. Waaw, loolu nag sportif moo koy xam. Mais du question de yërmande. Ñun soxlawuñu ndeysaan. Waaw, parce que ay jàmbaar lañ, xam nañ fu ñu jëm. Xam nga kan moo soxla ndeysaan?
Mooy kan?
Mooy ku xamul fu mu jëm. Ñun xam nañ fu ñu jëm, soxlawuñ ndeysaan. Yàlla lañu Yàlla suturaal, may ñu ndam. Mais ñun bëgguñu ku ñu yërëm, parce que xam nañ fu ñu jëm, ay gaynde lañ. Waaw, dañuy xuus romb jëli lu ñu moom. Waaw, ñun soxlawuñ loolu, ay yërmande.
Mais tey Papa la moo ko war, xeex wala bëre?
Papa li ko war mu ngi ci moom. Liggéey na ko, pare na ko. Coono yi moo ko daj, moo xam lan la daj, moo xam lu mu pare. Bu duggee géew bi xam na luy daan Jokal. Luy daan Jokal moom xam na ko.
Mais yéen ñaar ngeen bokk écurie, tey noo gisee état de forme bi, doy na la?
Macha Allah, laf cat rek la ñuy wax, Yàlla nañ cat seexlu. Parce que tey waxuma la man sax, mais yow sax gis nga état physique Papa musul mel ni. Laf cat, Yàlla nañ cat seexlu.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla suturaal ñu.
Macha Allah, rendez-vous ci kanam.
Rendez-vous ci kanam incha Allah. Ok, thank you.
Ay ja maca bëgg naa la. Voilà, ayca tribune boobu ngeen seen mooy tribune Papa Boy Djiné, waaye kooku ngeen seen mu taxaw ab jigéen la, waaye mu ngi yor biteel di yëngal. Moo lay wan ni Aliou, lamb lamb lépp tegtal la. Biteel bi xale bu oho, biteel bi xale bu jigéen bi yëngal lu mu doon, nee naa la lamb lépp tegtal la. Ndeysaan, tey Papa Boy Djiné gars yi dañ ko yeb, xoloma biteel ba, xolo fa mu do ngay ma ngay yëngal de. Biteel bi fu soree sori la jógee, ma ngay yëngal de. Ay sama caméraman mooy Jinne, ma nga noonu changé na loxo ba. Waaw, bu yàggee day toqi, ndax ba mu ñëwee ba léegi ma ngay yëngal. Ma nga noonu. Waa Gunaas tey tekk lañ indi, tekk dal teey. Ma nga noonu, ndeysaan, ma ngay yëngal, changé waat na loxo ba. Woo pop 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 pop, ma nga noonu.